4 heures laa wax ak moom noonu, 5 heures, 6 heures ñu ne waa ji dee na.
Xalaas, émission fait divers la ci rajo Futurs Médias, lundi ba vendredi, maanaam altine ba juma, à partir de 9h.
Mi ngi nekkoon cité Djily Mbaye. Bu fekkente ne bi moom mi ñuy dégg wala mbokkam mu woo ñu.
Naa ne boo paree, ñeneen dinañ la woo ci 150 17 17.
Bërki dem bi ma taxawee fii, am ku ma romb noonu jox ma ne ma am.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, Abba No Stress ak le phénomène passe-partout di ci ànd ak yéen, indi ay xew-xewi jamono yoo xam ne ku ko dégg ne xalaas, ñu waxtaane ko, jànge ci, yeewoo ci, xame ci. Képp ku dund xalaas, xew-xewu jamono, fait divers, moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew, bëgg ko séddoo ak askan wi, jokkoo leen ak waa Xalaas RFM. Woote leen ci 77 150 17 17, 77 150 17 17, wala ngeen woote ci 76 160 17 17, 76 160 17 17, wala par mail ci émissionxalaasrfm@gmail.com.
Di ñaan nag, comme damay déglu xalaas, di déglu xalaas, dama toog ba nga xam ne mënatuma.
Xalaas ci rajo Futurs Médias, du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci.
Xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma nan la may dikkee, bés ba dana ñëw.
Bàkku rek may gis champion nga fis.
Bijouterie La Rotonde du jóg ci dañu surprendre ak ay bànneex. Bijoux yu baax yi, bijoux yu tendance yi, bijoux yu fashion yi, kenn du ko xëccoo ak ñoom. Bu dee da nga bëgg ay bijoux de qualité, booy wër original, demal bijouterie La Rotonde. Entre formes et couleurs, vous serez épris d'une passion folle pour cette nouvelle collection. Collection bu bees tàq. Des bijoux en or 18 carats, des bijoux en or 21 carats. Ngalam pur, or de qualité haut de gamme. Bijouterie La Rotonde dafa ñëw avec d'autres merveilles raffinées, des merveilles provocatrices. Des bijoux en or, am nañu marque Pomi, am marque Kawara ba ci marque Paola. Bijouterie La Rotonde, rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde. Téléphone 33 842 65 95, 77 348 96 96 ou le 70 639 60 60. Bijouterie La Rotonde, fii la bànneex yeeg yu baax yi fekk baax.
Bu ñu leen laajee waa yow sa doom bi deram bi rafet na de, mu ne saabu créole la koy sàngee. Ñu ne ko waa yow nag looy jëfandikoo? Mu ne moom it saabu créole lay jëfandikoo. Ma ne ko waa saabu créole moom à base de lan la? Mu ne saabu créole dafa am à base de carotte, à base de citron, à base de miel. Waaye saabu bi à base de carotte, loolu kenn mësu koo gis. Impureté bu fekk sa yaram da koy dindi. À base de citron bi nag day setal sa yaram, di ko leeral naññ. Waaye nag saabu créole à base de miel, ah, xoolal rek ngay sangoo miel, xoolal noo war a mel. Ngay sangoo lem, foo toll xoolal noo war a mel. Saabu créole, foo dem moom la jigéen ñëpp di wër. Ñi nga gis ñu leer yépp jamono yi, saabu créole à base de carotte da leen a jig, saabu créole à base de citron wala savon créole à base de miel. Tànn leen seen bos. Saabu créole, fépp foo dem fu ñu jaayee cosmétique di nga ko fa fekk, disponible partout.
Jaa ngeen jëf xale yi, xol sedd dina daal, waaw góor yéen kontaan naa.
Yéen waa Sénégal, ni ngeen kontaanee ci Optique Vision Plus Sénégal, noonu la Optique Vision Plus Sénégal bégee ci yéen. Ngir ànd ak ay clientam jeexal at mi ci jàmm, dugg ci 2024 ci bànneex, moo waral seen boutique de lunettes Optique Vision Plus Sénégal indi laat leen promotion bu mag a mag, ñu naan ko promo fin d'année. Arrivage bu bees tàq ci ay nouvelle collection de lunettes, des lunettes de marque, des lunettes haut de gamme, ay lunettes de classe yu raffiné, cadre de lunettes yu stylé, design bu yéeme, ay lunettes de soleil des grandes marques. Lépp la Optique Vision Plus Sénégal indi ngir yéen, ak réduction bu tàmbalee ci 25% ba ci 50%. Promo fin d'année la ñu wax. Boutique Optique Vision Plus Sénégal, bu ngeen dem fekk ko fa, muy ci Dakar, di ci Kër Mbay Fall, Mbour, Thiès, Touba, Saint-Louis ak ci Louga. Paire de lunettes boo jënd ci boutique bu Optique Vision Plus Sénégal, ñu may la benn cadeau, étui wala produit booy mën di nettoyer sa ay verre. Optique Vision Plus Sénégal, 33 821 54 57, 77 479 63 38. Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous.
Jërëjëfati yéen waa kër Serigne Touba Fall et frère nekk fii ci marché HLM ci raay bi. Ah mbokk yi, lépp loo xam ne da di gaamu vite fait yegsi na. Gamme bi nag mët na sëkk, manqué tul dara fi ñu toll. Gaamu vite fait am na brosse à dents vite fait, am na pâte dentifrice vite fait, am na crème main et pied pour yéen salon yi, am na crème main, am crème pied pour yéen jigéen ñi ak salon yi. Am nañu tamit shampoing ak démêlant vite fait pour yéen jigéen ñi. Waaw waaw, salon yi nag ñoo koy xëccoo, salon yi ñooy ñëw jël démêlant ba Jël shampoing ba yépp, jël crème main ba yépp, jël crème pied ba, ndaxte nag loolu mooy def affaire. Vite fait am na cuuraay baquur, gam ba mat na. Vite fait am na tamit ay bassine électrique pour salon de coiffure yi ak yéen ñi nga xam ni yéen a bëgg a toppatoo seeni jëkkër, di leen defal pédicure ak manucure, xooj seen tànk ci bassine électrique ba, bés tànk yi naan. Bu ko defee nag nga xam ni sa jëkkër day kontaan ci yow. Am nañu tamit savon king aloe vera, waaye am nañu crème épilatoire vite fait. Waa kër Serigne Touba Fall et frère, marché HLM si raay bi, 77 555 11 11 wala 76 577 06 63 wala 33 824 55 77. Vite fait, la gamme est complète.
Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, bijouterie La Rotonde, savon créole ñoo leen di may seen émission Xalaas.
Aduna betama dunia sabato masina yow aduna la ni amoo kóllëre tekki woo dara safato masina. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay doon.
Maa ngi leen di ziar bu baax, internautes yi ak auditeurs yi. Bienvenue seen journal des faits divers Xalaas bi RFM. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax. Ñu ngi ci àjjuma 16 février. Ndax fexe na Njaay, fexe na bu ma bokk ci àjjuma yi rek, waaye amul solo. Internautes yi ak auditeurs yi, comme ñu ngi bég rek, sama xol a ngi féex. Maa ngi leen di kontaane. Yéen a ngi seen journal des faits divers Xalaas, ñu ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax, Ababacar. Am mbégte di ànd ak yow ci Xalaas. Fi ne moom waxatuma dara, lundi ba vendredi. Ajjuma nag day bis bu am solo boo xam ne Aba, loo ci def dañ la koy fulal.
Ah mais Ndiaye, xam nga suñu jumaay koñ ba dafa fa am importance.
Waaw.
Dañ ma ciy xaar lu baree baree bari, moo tax ajjuma yi damay bëgg di grasse matinée ba yenn heure yi ma dem jumaa ja.
Déet, da ngay teel a yeewu nag. Day teel a yeewu, lii baax na ci yow. Auditeurs yi ñoo la soxla ci Xalaas. Réew mi ñoo la soxla jamono jamono. Yow del ñëw rek, del ñëw rek ba keroog may gis ay malal ak di gisaat passe partout.
Kon baax na.
En tout cas nuyu naa la, nuyu naa waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu di ñu àndee ak programme yu rajo Futurs Médias. Gërëm également partenaires yi ñu àndal ci Xalaas.
Ci ñoom lañ jëm, nañ ko tàmbale ak waa bijouterie La Rotonde.
Bijouterie La Rotonde, ñu nga rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi, foofu la ñu nekk. Li tax ñuy joxe adresse mooy Sénégal, surtout jigéen ñi dañuy bëgg or yu baax, bijou yu baax, bijou de qualité. Ku ko bëgg ci réew mi, demal seeti bijouterie La Rotonde. Ñëw nañu ak arrivage bu bees tàq, lépp jëm rek ci gunge jigéen ñi ngir bégal leen, rawatina ci mois février bi ñu nekk, nga xam ne ku ko wax xel day dem ci Saint-Valentin, mais également weeru mars bi ñu jëm, nga xam ne mooy le mois de la femme. Bijouterie La Rotonde taxaw na ngir gunge leen ak arrivage bijou yu bees tàq, or marque Pomi, Kaora ba ci Paola. Lu ngeen ci soxla, bu ngeen fa demee seen xol dana sedd. Ay bijoux fashion, bijoux tendance, mais également design yu yéeme. Bijouterie La Rotonde, seen numéro téléphone mooy 33 842 65 95, 77 348 96 96. Mën ngeen leen a jot également ñoom bijouterie La Rotonde ci numéro téléphone bii di 70 639 60 60.
Waa savon créole.
Mooy saabu bu baax bi nga xamee moo lëmbee réew mi jamono ji. Savon créole kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Ni may waxee, am na citron, am na miel, am na carotte. Savon créole saabu la boo xamante ne ji peau grasse, pores dilaté, ay taches noires moo ci ay. C'est un savon gommant, un savon unisexe, góor mën na ko utiliser, jigéen mën na ko utiliser. Képp ku ci bëgg, wooteel ci 33 822 99 17, 77 516 93 49. Fu ngeen dem également ci boutique yi jaay produits cosmétiques, bu ngeen ko laajtee savon créole, muy citron, muy miel, muy carotte bi, am na fa, Ababacar.
Ndiaye, Optique Vision Plus Sénégal.
Mooy borom lunette partout et pour tous. Optique Vision Plus Sénégal, la santé de vos yeux, notre préoccupation première. Ci la ñu nekk di ci dox saa su nekk. Moo waral fu ngeen dem ci réew mi di ngeen fa fekk boutique Optique Vision Plus Sénégal, fii ci Dakar, Kër Mbay Fall, Louga, Touba, Saint-Louis, fi nga xamante ne ji moo di Thiès. Boutique Optique Vision Plus Sénégal mi ngi seen wet di leen xaar ak ay lunettes yu baax, ay lunettes yu garantie. Chaque jour dañuy ubbi de 9h à 17h, mais également samedi de 9h à 14h, di leen xaar ak ay seen produits yu baax. Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, lunettes yu
Garantie dëgg, lunette yu original dëgg, marque lunette yi gën a fashion, yi gën a baax, bu ngeen fa demee di ngeen ko fa fekk. Numéro téléphone Optique Vision Plus Sénégal: 33 821 54 57 wala 77 479 63 38, 479 63 38 mooy numéro téléphone Optique Vision Plus Sénégal.
Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères.
Ñooy borom gamme bu baax bi ñu naan vite fait. Am na frotté vite fait, insecticide vite fait, cuuraay bant vite fait, crème épilatoire vite fait, crème main, pâte dentifrice, lipolèvre, mais savon king anti acné wala aloe vera. Am na briquet, allume gaz ba ci mouchoir de table. Am na également mouchoir de poche boo xam ne dafa garanti. Marque vite fait la. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère yi ko indi. Gamme bi yamul foofu, gën naa yaatu. Lu ngeen soxla fekk leen ci HLM Rail bi, wala ngeen fekk leen fii ci Tilène, wala fu ngeen dem ci réew mi ba ci sous région bi sax, produit yu vite fait yi ña nga fa. Seen numéro téléphone mooy 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Partenaires yaa ngi noonu, ñu leen di gërëm bu baax ci ni ñuy àndee ak ñun ci seen émission Xalaas.
Am na solo, ñu ngi leen di kontaane seen kóoluteeg seen confiance bu baax. Ndiaye, fi ñu toll nii xalaas la ñuy wax wala confidence?
Confidence la ñuy wax, Ababacar. Confidence ni ñu koy defee àjjuma bu nekk. Tey nag bon, bari na confidence yu fi nekk, mais xam nga fan yi ci semaine bi dañ fi indi woon ñaari confidence yoo xamante ne ji Sénégalais yi dañu koy laajaat. Yaa ngi fàttaliku ki fi njëkkoon a wax di wax ne moom day wujje, waaye bi mu demee sëy aw ba mu fa fekk moo taxaw ci tànki tas sëyam. Am na koo xamante ne ji moom nee na dafa am jëkkër, jëkkër ji takk ñaareel, ñaareel ba taxaw ci tànki tas sëyam. Nit ñi bëgg ko lool nag, fu nekk ñu fay woowee di wax ne kon dañoo bëgg a dégluwaat confidence bi. Ni ñu def mooy dañ leen di njëkk a dégtalaat ki nga xamante ne ji moom la ñu takk ñaareel. Aaw bi taxaw ne day tas sëyam, di ko sëriñtu ba mu sonn lool. Déglu.
Sonn naa te bëgg naa ko ma dimbali. Dama sëy yàggul. Avant may sëy nag, sama jëkkër fréquenté na ma, fréquenté naa ko, mu nekk nit ku baax, nit ku bëgg nit, nit ku nite, di ma conseiller ci lu bari, nekk góor bu jullite et tout. Ma dugg ci moom, mu takk ma deuxième femme. Mais depuis mu takk ma ba léegi xàmmeetuma ko. Moom bi ma ñëwee mu ne ma dangay dem nuyu ji sa wujju bi. May préparé pour wuy nuyu ji ko, mu woo ko wax ko ko. Xale bu jigéen bi ne ko fii bu mu fi teg tànkam, c'est comment moom lu may nuyoo, wax du n'importe quoi. Waaw, xas ma wax te musuma xam, xamuma ko, xamuma, musuñu gisante, bokkuñu sax fi ñu dëkk. Noonu ma ne sama jëkkër bàyyi ko, comme bëggul ma dem nuyu ji ko. Bu ma ko nuyu jee, ma ko fekkee këram, lu ma def man maa ko tooñ te waxtaan na neex boroom kër. Ma daal di toog dew ma. Léegi moom ci boppam gel bi ne carrément sëy bi doo fi toog, ni ma sëy bi doo fi toog, weer sax doo ko fi def. Xale bu góor bi nag, man maay troisième personne ba mu takk ñaareel, ku mu takk nii lay demee. Ñuy nekk ci loolu, xale bu góor bi daa xëy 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 ne ma mënatuma nekk ak yow, fase naa la. May jug di daanu, di jug di daanu ci sëy bu ñuy soog a takk. Man bëgguma nekk di sëy di sëyaat. Bi may takk joxoon na ma chaîne en or, ma jël chaîne bi jaay ko, dugal ko ci sëriñ yi. Xaalis yi ma dencoon, natt yi ma bokkoon sama yaay pare. Sëriñ bu nekk ñu dem fa pour ñaan pour sëy bi Yàlla def ci jàmm. Fu nekk sama yaay dem fa ñaan, fu ñu dem di ñaanlu. Musuma dem si benn sëriñ ba tudd turam, xaw ma sax, jéemuma ko sax xam. Fu ma dem sama yaay danaa ma ñaanal Yàlla aaral sa diggante ak sa jëkkër. Mais dañoo jógee, dañoo jug trop tard, xaw ma dañoo dajeegul ak koo xam ne mën nañu defal ay ñaan. Sama jëkkër dafa bëri yërmande, ku baax la, mais léegi gisatuma loolu ci moom, yërmande boobu gisuma ko. Damay jooy ba fajar, ba amee métit boobu sama bët yi sadd, du sax lijjanti ko ne nit moo toog nii di jooy. Mën na toog 2 semaines du fi teg tànkam. Su ma ñëwee fii ma tëdd ci wetam rek, daf may wax pousse ma, man je te sens pas, je bàyyi ma, bàyyi ma, bëgguma nekk ak yow, génnal néeg bi. Da koy jaral mu génn néeg bi wala man ma génn néeg bi. Te su ma génnee, bu ma ñëwee dama koy fekk mu toog di jooy. Dund bi nag waxaalewu ma ko, lijjantiwul sax ndax maa ngi lekk wala maa ngi naan. Tànkam pour mu teg ko ci kër gi c'est tout un problème. Dafa mel dañ ko dëddaale ak kër gi. Fu ñu dem même chose lañ ñuy wax. Te lii nekkul première fois, même yeneen ñaari jabaram yépp nii la demee woon. Leen jég saari fase te defuñu ko dara. Te jabaram ci boppam xamal na ma ne carrément que ni sëy bi dama la ci bàyyi nga toog si. Mais man pour man ay waxu jigéen la rek. Lu nekk nag def nañ ko, lu ma amoon yëpp joxe naa ko, dese amatuma dara. Te bu ku ma gis avant xam ma, bu ma gisee daf may laaj ndax damaa am lu feebar.
Te feebaruma dara, daluma dara, sama xol moo neexul, damay jooy guddi jooy bëccëg, aw ma ay nelaw, sama nelaw benn nelaw amatuma ko. Te bëgguma tas sama sëy, ñu may limal ay jëkkër ci xale bu ndaw, man 25 ans laa am. Bëgguma loolu, bëgguma tas sama sëy. Te man xam naa ne sama jëkkër nit ku baax la, dañ ko bàyyiwul ak sagoom. Mais gis ma daal ak gis bu titam yi la yemale. Bu ma ko jegee dafay puus dem. Ba pare gis nga bu ma génnee néeg bi ba duggaat di am lu may set, su ma ñëwee dama koy fekk muy jooy, su ma nekkee la rek mu yuuxu sama kaw, la lu sa yoon, demal demal, yow mënoo ma bàyyi, doo génn kër gi, nangam nangam di wax. Te boo ku ko laajte lan la la kii def, danaan kii defuma dara, amul lu ma ko def, noonu laa ko mënee toppatoo. Moom si boppam avant looy wax mu ne ma man sa jikko def ma neex na, danga mën a, danga yëg nit, danga mën a toppatoo nit. Bu daan ñëw suñu kër dama koy toppatoo, di xool ci lu muy nekk, bu ma xëy dinaa xool ci lu muy nekk. Moom tamit pare mu nekk nit ku baax, te nit ku baax ki moom du man kese maa ko wax, dëkk bi yëpp ñu ko xam. Koo wax danaan diw ak a baax, mais jabaram mooy problème bi. Xamal na ma carrément que ni sëy bi doo ci toog pour lan. Ma nekk ci guddi gu bër setagul, sonn, man benn affaire bëgguma dara dara dara. Ku ma jàppale ma jotaat sama jëkkër kese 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 kese, loolu rek laa soxla, loolu kese kese kese. Ku ma dimbali ci ay ñaan ma jotaat sama jëkkër, loolu rek moo ma yitteel. Fu mu toll nii jaaxle naa, sonn naa, xamuma nan laay def ak fan laa jëm. Chaque jour xale bu jigéen bi moo ngi def, fu ma dem dañ may wax ne xabtala, damay tëdd ba guddi sama yaram bi day tàng mel ni lu ñuy jam ay puso, duma am envie dara. Te lii nii du man kese, gis naa jigéen yu bari yuy dund même chose. Man comprendre ma soxorante bi nekk ci diggante jigéen ak jigéen. Nan nga mën a tegee sa moroomu jigéen lu metti? Ma koy dund depuis ñu takk ma ba léegi, amul benn yoon bu ma ci amee bànneex. Te nii la ko defee woon ak yeneen ñaari jabaram, carrément nëbb ko. Boo ko gisee danga koy yéene sarax, du tellement que talul dara lu dul sëriñ ak def lu bon. Man nag ku ma dimbali rek laa bëgg ba ma jotaat sama jëkkër ci jàmm ak salaam. Damaa ragal sax jàkkaarloog nit yi di leen xamal ne man dama divorcé wala dama am ay problème, bëgguma kenn xamal ma dara. Boo tasee ñu ne tas na, bëggul sëy, yàq sa der, yàq sa réputation, fekk li ngay dund yow rek yaa ko xam. Sëriñ yi nga xam ne dañuy ñëw fay leen pour ñu tas sëyu jàmbur, tasal ma sëyu diw, wala xattalal ma jëkkëram, wala jëkkëram na ko lii, wala defal ma ko lii, liggéeyal ma ko mu feebar, liggéeyal ma ko ba mu mënati dara. Nañ seet Yàlla ci li ñuy def, ñu xam ne ëllëg yomal xiyaam am na. Ñu seet li ñuy def, tas ay sëy yoo xam ne xamoo boo tasee sëy borom fu mu jëm, dafa def loo nit ki, yàq àdduna nit ki, dootul nelaw, dootul lekk, dootul liggéey, dara jaru ko. Te nga xam ne doomu jàmbur ngay teg lu metti loolu. Nañu bàyyi loolu, dëkk bi yàqu na. Li may dund nii bari na jigéen yu bari yu koy dund, ñu abandonné leen ci seen ay sëy, ci ay xale yu ndaw. Xam ne loolu metti na, sëriñ ñu koy def nañ ko bàyyi, ñu seet Yàlla ci li ñuy def.
Mu di histoire boo xam ne Aba bi mu fi jàllee bari na ñu mu yéem. Bari na ñoo xamante ne ji dañoo ñëwaat ci ni ñu koy dundee. Mu leer na daanaka li moo nekk ci kër yëpp.
Dëgg la de, lii la ñëpp dund.
Voilà, yaa ngi ma doon wax naan ma vice versa.
Waaw.
Effectivement, xam nga ki nga njëkk a dégg ci ni mu ko waxee, moom aaw bi mu fekki moo ko sonal. Kii nag aawa la ñu takk ñaareel, ñaareel bi ñëw moom sonal ko.
Mais Ndiaye, problème kër yi man daf maa commencé sonal.
Ci yenn fànn
Waaw, nuy ci ni nga ma koy expliqué.
Mais Aba li Ndoye Bane doon wax naan kër yi xumb.
Kër yi xumb la.
Xoolal point boo dugg ci kër rek ay nit woo la ne la maa ngi koy dugg. Te del xool fii ak lundi di nga gis ñu la woo ci 77 150 17 17.
Wala
ci 76 177 17, expliquer la même confidence yi, même cas yi. Mais bala ñuy sori nañ déglu femme bi.
Acca.
Ki doon woote tey ci suba ci xalaas bi te mu ne borom këram aawoom moo tax moom moo borom këram mënatuñoo nekk. Man nag sama wujju, sama ñaareel moo tax tey ba sama jëkkër dëdduma, te maa ngi toog ba tey ci biir kër gi. Sëy depuis may am 15 ans, ci sama 16 ans ma am sama taaw, jóge Dakar, nekkal xale bu ndaw, sëy ci dëkk àll yi, nangu nag di sëy comme sëy ñu nekk ci àll bi. Mën naa waat ci alxuraan li ma ko defal man sama goro, mbokkam mu fi wàcc sax du ko ko defal, ndax da daan taxaw di ko wax. Mais seen problème mooy ñoom comme que jubóowuñu woon ak sama jëkkër, kon man duñu mën a juboo ak man. Sama rakk jëkkër bu ñu ñaanee sama jëkkër, sama jëkkër mayu leen sax, ci man lañ koy sippi. Léegi man dama daan def sama jëkkër buñ ko ñaanee mu bañ, dama jël sama alal di ko joxe, ndax bañ rek man ñu may mere wala ñu di ma sikk.
Mais ba ñu demee ba mu yàgg, sama jëkkër dalaa ñëw ci kër gu mag bi, bu nuyoowee sax duñ ko fay wala di ko mere wala am yenn wax yoo xam dañ ko koy wax. Mu yàgg fekk ñu commencé njaboot, am fa benn néeg kese. Léegi nag bañ fa amee benn néeg, ma ne ko ah, gannaaw léegi demee ni mënoo fee am jàmm, mënumaa am jàmm, te ñu ngi am benn néeg, suñu njaboot yaa ngi fi di dajaloo, te ñoo wut fii gannaaw dëkk àll yi, terrain seeru fi. Léegi ci la ñu wut ci wetu kër gi benn terrain, ñu commencé ko di tabax. Tabax bi sama bopp laa ko yenoo ba mu jeex ak ndox, sama bopp laa ko yenoo ba mu jeex ba nii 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 ma nekk ci. Dégg nga, léegi nag ba ma tuxoo foofu kër gi ba ma ñëw dëkk si sama kër gi, ma am fi sama beneen doom bu jigéen, ma am fi sama benn doom bu jigéen. Mais gis nga dafa mel ni ba ma toxoo ci la sama naqar gën a yokk. Ma toxoo sama naqar, ma yaakaar sama naqar dina ma dëdd, mais sama naqar daf ma gën a, pardon. Dégg nga, heure bu ma toogee damay tibb yóbbu suñu kër gu mag. Su ma demee suñu kër Dakar, su may ñibbisi lu nekk danaa leen ko indaaleel. Tey ji bu weer jotee sama borom kër am lu mu yóbbante, même bu leen yóbbantewul moom ay parents damay jël sama alal di leen ko jox, di leen ko jox, ndax lépp di leen ko neexale wala di ko sàmme sama der. Mais mënuñu ma bëgg. Dem nañ ba def ci sama bopp borom kër bi daf ma ragal ba sama borom kër takk ma keneen, boole ma ci ay wax. Mais ba mu takkee kooku mu ñëw, même bu fekkoon ne da koo takk mu ñëw sax ñu nekk ci jàmm, amul problème. Mais suñu waa kër gu mag dañ koy ngemb teg ko sama kaw. Ba tey waxuma, ba tey waxuma. Léegi kii ki fi sëy si yàggul commencé di vocalante ak suñu waa kër. Tey jii lépp lu xew fi mu woote fële di ko fa nettali. Léegi ay vocalam fuité, léegi mu am ku mu koy jiñ ci famille bi. Su ma expliqué mu clair damay bañ mu ñu comprendre. Yaa ngi dégg? Léegi kooku noonu yóbbu sama wujj bi police, ñu yéega ko wàcc ba kooku am fi coow ba ñibbi seen kër. Mais instant yi sama goro bi dane ko boo bàyyee day yomb trop, jógal ci sa bopp te nga jàkkaarloog sa wujj bi, ëppalewu la fi dara. Te kooku dem na plus de 8 mois nekkul ci kër. Ba mu demee nag sama borom kër dane man kii ndax lii lépp mu muy dundloo nii musuma koo dund, ndax yàgg naa am ay jafe-jafe, mais jafe-jafe yi mu ma indil nii tey musuma koo dund. Dégg nga, man dinaa wut solution lu ma génnee ci kii, ndax bu dul loolu dina ma dugal ci lu ma xamut. Ndax moom ay xaritam sax ñu ngi naan ma kii da nga koo liggéey, dalaa liggéey ba nga takk ko. Loolu yëpp ma xam ne su ma ci waxee man danaan comme tey ji li ma nekk wujjam moo tax ma di ko wax. Bu waxee loolu rek unhu laa ko fekk ma am ku ma koy ne kooku ne ma bu waxatee ay waxam rek dee koy wax unhu, nga yemale ko foofu. Mais gis nga nii nii may wax ak yow, période bii nii may wax ak yow, sama jëkkër du ma woo, sama doom du feebar, doo wax dëddale boo xamante ne nii doo comprendre.
Ndiaye, lii ñu fi déglu nii yëpp ay confidence su ay doomu aadama yu lay indi di la ko jox. Man dama am sama confidence, dama la ciy bëgg a laaj sa xalaat en direct nii, nga conseil ma ci.
Yow sa confidence.
Bërki démb la 14 février.
Waaw.
Tey la 16.
Waaw.
Ndiaye, dama am ñaari ex.
Ya.
Kon ma bàyyi kon naa bàyyi ba lundi kon.
Ay waay, ba ma mi dégluwul. Bay ba ma mi dégluwul.
Xoolal, naa bàyyi ba lundi.
Xam nga li ngay def nii mën nañ ma ci toppee complicité.
Ndiaye, sama vie laa lay wax nii de, naa bàyyi ba lundi kon ba ma gis commentaire internet yi.
Waa léegi comme et au-delà de ça, xam nga ñi def conférence dañ lay woo wala ñu seet la wax ak yow.
Waaw.
Ba nga xam ndax mën naa jàll mënut a jàll.
Ñooñu mënuñu laa gis. Yow yaa ngi nii toog, maa ngi nii toog, ñooñu mënuñu laa gis. Man sama lépp, man sama lépp mën naa jàll.
Waaye ñëpp a ngi lay dégg de, Ababacar, ñëpp a ngi lay dégg de.
Ndiaye, kon nañ bàyyi bu leen ma xalaat.
Bàyyi ba altine ñu.